Ay ca mi ngi noonu. Donc yaakaar naa ni bu ñu nee tey Wally la ñu am, xamoon naa ni problème yi dina fi am. Man lii waajoon naa ko de, préparé woon naa yii yëpp. Def leen nànk rek, def leen nànk rek, loolu yëpp mën naa ne. Lii xaw ma lu mu àndal di, xaw ma lii ndax jàmm la am déet. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax, ñu ngi lay siyaar.
Ah.
Ndeysaan, loolu yàgg na de pëdëm. Ndeysaan, yaa ma defaat pëdëm.
Ah.
Mais Mar siyaar.
Maa ngi lay màggal yaram.
Mbaa yëf yaa ngi dox?
Waa, lépp ngi suus.
Maa ngi lay bàyyi nga nuyonteeg internet yi ak auditeurs yi ñuy déglu.
Waaw, maa ngi nuyu waa RFM yëpp, ah, di nuyu tamit waa kër gu mag TFM, groupe Futurs Médias yëpp, di la ziare ci suba tel bi, ah, di la wax ni vraiment yàkkamti woon naa egg si fii tey. Ah, bés bi moom lu ma namoon la, dañoo gëj a jàkkaarloo ma ak yow.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp ak internet yëpp ak ñi lay suivre ñëpp via RFM vraiment.
Ayca, ñu ngi lay kontaane. Donc internet yi, auditeurs yëpp, ñu ngi leen di biggee bu baax. Mais Wally, réew mi gëj nañ laa gis, activité amatul 2 at, ñëpp pause, lépp pause, ndax feebar bi nga xam ni moo ne ci réew mi. Tey Wally war a jël bis, naka la Wally préparé loolu ak yi fi xew yëpp nekk suñu ginnaaw?
Waaw, bés bi nag bésu Sénégal la, ñëpp ko moom. D'accord, retour la parce que gëj nañu jouer, mais bés la boo xamante ni, ah, bés bu màgg la parce que du ma ko cof. Xam nga man du ma cof sama yëf. Bés du tut borom lay tollool te du ma sos haricot. Maanaam bés bi moom, wax dëgg Yàlla, ah, duñ ci épargne dara, lépp moyen bi war daal dinañ ko def, incha Allah, lu ñu Yàlla may ñu jël.
Ayca, lu toll ni Grand Théâtre nga tëgg ko ba ñu aaye la ci biir, nga génn ci biti esplanade ba, ndax dañ la ni ci biir moom mënatoo faa tëgg ndax yow da nga fa dul xajati. Nga génn ci biti, préparation yi nga def ko, mës koo defaat, defaat ko, defaat ko. Tey boo ko dee defaat, fan la préparation yi toll?
Waaw, mais bii dafay spécial. Bokkul, parce que déjà bi ñu dalee teg léegi def na 10 jours, passé na 10 jours ñu ngi installé. Donc préparation yi bokkul sax parce que nag Grand Théâtre suma doom la. Ah.
Foo miin.
Vraiment dama ko miin quoi, ah. Donc je préfère su ma fay ñëw rek, chaque fois may apporter sama touche personnelle. Alors bii nag dafa nekk touche boo xamante ne dafa war a large. Dañ ci war a pare ñu ne ah kawteef.
Man ci événement bi laay wax, ah, man ci le 12 rek laa nekk tey. Ñu gis Wally, man ma am chance su assister les répétitions, ma gis son yi ngay répété. Donc am na yoo xam ni tabarkàlla bari na ay surprise yu baree bari yoo xam ni dina ci am. Lan moo waral choix bi, maanaam li nga xam mooy su conducteur li nga tànn ne moom ngay joué, fan la choix bi jógee?
Waaw, waxtaan la rek, waxtaan la, parce que am naa directeur artistique, ah, am naa staff ak équipe bu doy. Ñoo gannaaw bi ñu ci waxtaanee, ma am aussi samay choix. Donc gis nañ ni nit ñi, à la demande générale, ñi laaj nañ lii, ñii bëgg nañ lii. Yéen ñi tamit di nga ko def parce que li nga toog fenn, nit ne la doo ma defal lii, nga promettre ko ko. Donc devant tous les Sénégalais, loolu il faut nga respecter promesse boobu. Et que dama bëgg mu nekk autrement, vraiment Grand Théâtre bi mu nekk beneen façon Grand Théâtre boo xamante ni musu fi am. Donc moo tax choix bi moom dañ ko waxtaanee rek ba déggoo ci kàddu, mais am na samay propre touche et je pense que incha Allah xam nga lépp, xam nga ni doo da nga ko lu mën a wax fii rek, waaye xam nga ni yow foofu ku fa ñëw di nga suur, di nga coroxaan.
Xam nga RFM la ñu nekk.
Écoute sur RFM.
Donc la rajo leader nekk ci dëggantaan, l' émission meilleure. Aba moom ñëpp xam nañ ni mooy animateur bi dër. Donc bu ñu nekkee foofu.
Animateur.
Bi dër. Donc faaw yooyu yëpp yu bari di fi feeñ. Wally, rétro yi.
Aba, da nga mën a nettali. Xam man li nga bëgg, man li nga bëgg yëpp, li nga ma laaj sànq ba léegi moom nga may laaj. Li nga bëgg mooy ma wax ko te du ma ko wax.
Man ma gis nga tàmmu ci son yoo xam ne Sénégal yi dañu ko namm.
Doo ma dimbali suturaal ma ngir jëmmi Yàlla, suturaal ma.
Nga tànn ci ay rétro yoo xam ne Sénégalais yi dañu ko namm, dañu ko bëgg. Nga def choix. Waaw, ok, léegi nañ bàyyi loolu. Léegi maa ngi woon ci répétition yi, gis naa li nga répété, xam naa ni keroog yéen nit dina fecc ba macha Allah. Mais dama gis Wally ci beneen aspect, du ma ko wax.
Aywa.
Prévenir nañ ma, préveniraat nañ ma, avertir nañ ma, def nañ ma lu ne. Mais Wally, lan moo waral innovation boobu? Lan moo waral nga bëgg a wan réew mi leneen?
C'est l'exceptionnel Wally.
Le phénomène Wally.
Maa la wax lii.
L'incontournable Wally.
Maa la wax lii.
L'infatigable Wally.
Maa la wax lii.
Donc nañu dem tey ci fi ñu toll nii. Yaakaar naa ni Wally, entrée bi amoon daaw.
Ak daaw géej ak daawaati géej, yaakaar naa ni presse bi dañ ko relaté, waxaat ci, waxaat ci, waxaat ci. Ren lan la ñuy xaar ci Wally Seck comme entrée? Parce que loolu ci spectacle bi la bokk quand même.
Lu extraordinaire, pourquoi pas, pourquoi pas.
Ndeysaan, amul envie wax te man mii damaa fekkee lu bari te xam naa ne fi may mujjee mooy wax ay.
Waaw, da ngaa bëgg nettali.
Waaw, nan déglu le temps may déglu waxtaan ak moom, ndax dinañ wax fii lépp dina fi leeree fii, ma ñëwaat ci moom.
Càmmiñam Zahra bibi woo naa la, càmmiñam Zahra bibi woo naa la.
Écoute sur
Càmmiñam kilifa woy naa la bibi bibi Mariam madam Jaay ay
Abba No Stress moo neex.
Waaw, mooy yaay Eza.
Dëggantaan, dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg.
Ay dara ay dara Mariam bokkum yaayum Sofi kume baax na Sofi kome woo naa ko Mauritanie maraba, Mauritanie maraba Sofi Mariam lam sa yaay Sofi kome woo naa la.
Écoute sur
Mauritanie maraba Zeyna Xate maraba Sofi Mariam lam sa yaay déggal Sofi kome woo naa la sama Sofi woo naa la ku ne am na ci la noppal nay faatu jaago noppal na ma noppal na ma waaye madame Diop Seydi Seydi Alassane noppal na ma noppal na ma déggal madame Diop, déggal madame Diop noppal na ma noppal na ma sama yaay ma sukki Seydou ku mën sa ndeyata ku mënul dara sa ndeyata ku mën sa ndeyata ku mënul dara sa ndeyata may si jaay ku mën sa ndeyata ku mënul dara sa ndeyata la ilaha illallah tukki tukki sama yaay sama yaay sama yaay ma benn sama yaay ma yaay.
Abba No Stress moo neex.
Amady. Yaa waay Samba la ilaha illallah Chéri Diaga da ngay das Chéri Diaga kon da ngay das sa yéena moom li ma benn sek wulu naa la Afis fay di ma bege.
Ayca, bokk na ci li yaakaar naa ni musique bi moom day tuuti lool, ndax li ñu war a waxtaanee yëpp dafa bari. Wally, grand théâtre bu am wala événement bu am, dañu ciy gis présence su benn nit boo xam ni daf la daan ravir la vedette. Donc ren absence am dina manqué Sénégal, waaye manqué la yow. Man du ma wax benn absence, ñaar laay wax. Tey Papa Thione bu ñëwaan yéeg ci kaw seen, Wally day yëg boppam, contentement bi ne ci Wally ba daaw mu xool Ameth Thiou ak Amady ne leen seen patron mën na way. Ah, loolu site yëpp reprendre ko. Mais sunu yaay Kiné Diouf Diaga moom tamit daan wéttali Wally, daan toog ca wetu seen ba. Ren ñaar ñooñu ñëpp tey, est-ce que Wally du wét ci kaw seen bi?
Waaw, Papa Thione chaque fois daraan indi touche am bu personnel. Moo daan yóbbu bës bi sax. Ay melax melaxam, ay salien, ay bagaasam. Ah, dem si yàlla si yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Xare ko àjjana yu gën a kawe, jéggal koy bakkaaram, jéggal mbooloo mu jullit bu mu fa fekk ak ku ko fa fekk. Sama yaay, même bu ñëw waan ci wetu scène bi, chaque fois moo ko daan léemu, daan ñëw taxaw ci digg, maanaam espace bi may jël taxaw ci digg bi lu yàgg. Ah, ma gaj ma tàgg ma la ci jëb diggante mbaay wax li ko neex, wax li ko saf, ne ma demal bisimilah, def ko ci bisimilah, jeexalee ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Donc loolu aussi du ko mën parce que mi ngi ci liggéey, mi ngi ci liggéey, donc du mën a génn. Peut-être que loolu dama aussi dina nekk lu lay manqué. Mais Aba, gis nga suñu borom lu mu nam rek Teg ko fa, am na lu mu fànq te am na leneen lu mu fa bàyyi. Et on est musulman, ay jullit lañu, nous sommes des musulmans. Kulli nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Te Yàlla bu ko neexoon, ba muy jël keroog coon da ci boole jaaga. Ñu wax deret mu boole ci wàll lu ci waay mën.
Dara.
Dara nag, dara amul. Kenn ku fi faatu fii dinañ la fàttaliku, dinañ nemmeeku njaboot gi, waaye amul kenn ku fi faatu te nit ñi duñuy àggali seen yitte. Loolu la Yàlla dogal, moo ko créé, moo defar àdduna ba mu neex ko, mu jaxase ko ngir bañ mu jàkk. Donc Yàlla dogal na nag moom bàyyi na fi ay coon, bàyyi na fi ay coon yu bare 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 bare. Waaw, vraiment wéetuma benn yoon fii Sénégal, wéetuma benn yoon. May profiter di remercier Sénégalais yëpp, kilifa diine yi, ah, njiitum réew mi, di remercier bu baax artistes yëpp ñi nga xamante ni def nañ seen i jéego di jaabante ci kër gi, communicateur traditionnel yi, sama xaritu papa yi, ah, waaye personnellement à ma famille, ah, samay rak, samay sœur, vraiment ay jàmbaar lañu, diñ nañ, def nañ ko ci dignité, vraiment denc góor gi ci dignité, dëj ko ci dignité, kenn amu ci lenn loo xamante ni mën nañ la ko reprocher, macha Allah. Di remercier aussi Bougane, il a été là. Waaw, nit ku baax la. Sama xarit, ki nga xamante ni coon dafa taxaw, jaaka taxaw, ñu ne ko dénk nañ la Wally, muy PDG.
Doro.
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax. Mët na taxawaayu Thione Seck. Taxaw na taxawaayu Thione Seck. Ah, taxaw na Thione Seck ba ñu dugal ko ci bàmmeel.
Moom daf ma yónni. Nee na fii RFM la te lépp dafa war a leer fii mu leer. Léegi nag dafa bëgg ñu leeral rek lan mooy nice boy, nice pas nice ak nice. Ñu jël loolu moom duñ fa sax taxaw, da ngay tontu rek après ñu dem. Yaa ngi dégg ñu ngi laajte nice rek. Yaa ngi dégg loolu di yuuxu. Xam nga loolu garaaw na de. Da ngay tontu rek ñu romb.
Aba.
Da ngay tontu rek ñu romb.
Waaw, moom nit la boo xamante ni dafa bëgg lu baax, dafa bëgg dimbali waate, dafa bëgg jàmm. Waaw, dafa bëgg jàmm, nitu jàmm la. Donc moom bu nit kontaanee rek, maanaam bu romboon benn nit ci mbedd mi sarax ko, ah, loo xamante ni mën na ci dund 2 fan wala semaine, day kontaan, da nga gis ci moom day géey, day kontaan. Looloo indi nice bi. Looloo indi nice bi. Mu ne ñëpp dañu war a nice, Sénégal dafa war a nice. Waaw, borom xippi xool, maa ngi koy gërëm bu baax.
Yàlla na Yàlla na jàmmam yàgg.
ku ma taxaw la, nit ku baax la.
Wally mu toog 2 at wayul. Wally namm spectacle, namm ay way. Donc ambiance su Wally ci kaw scène, ay kaw show Wally ci kaw scène, c'est une bête de scène, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais est-ce que ñàkkoo ay habitude wala ñàkk ay repère ba Faramareen yi wala Sénégalais yi war a ñëw tey jii, nam daan neexee ci ñoom day gën a neex wala loo xalaat?
Waaw, bàyyi wér nga.
Damay laajte.
Ci la douze ba la.
Waaw, damay laajte.
Est-ce que xam nga benn affaire? Yàlla nañ Yàlla may ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbi alamin, incha Allahu. Ba ñu ma ci ba ñu gàddu mu yóbbu hôpital.
Di nga ambiance, di nga show.
Ba ñu ma ci loolu yëpp.
Da nga ko nam, réew mi ngi koy xaar, mais dinañ dugg ci wàllu maanaam fan yi li nga jël. Wally dafa bëgg réew mi ñun comprendre tuñu Wally.
Mooy lan?
Yóbbu nañu ci pain. Ñu topp ko ci, topp ko ci, topp ko ci ba mu réeral ñu ci fan yi ñu gis balarge nga yóbbu ñu ci ba pare di ci abusé nag. Ñun tey jii le 12, comme ñun ay client lañ. Dañuy fay suñu billet di ñëw. Tey le 12 lan moo ñuy xaar? Parce que yaa ñu tàmmal way, tàmmal ñu ambiance ak sañse.
Du tout, incha Allah. Aba, Wally bu weesoo li mu doon artiste la. Artiste liñ lay permettre nga sol ko, permettre uñ ko keneen. Une personne lambda. Et artiste dafa war a innover, dafa war a créer. Xam nga balarge moom soo pataawee lool munoo ko sol. Yàlla dogal na man peut-être am naa ligne bi, ah, il faut ma jeexu tuuti nag, xam nga. Mais c'est bien comme boo solee pain ok ñëwee dafa xat, boo solee lu gàtt ñëwee dafa cëkk.
Nga sol bu rëy, garaawul.
Ñu ne bi dafa rëy.
Waaw, dafa rëy.
Dama foog ne ñun ni ñu nekkee live suñu page Facebook RFM l'officiel, yow tamit yaa ngi live ci sa page Instagram, sa followers yi ñoom tamit ñu ngi lay xool di la bàyyi xel bu baax a baax. Ana looy wax ak ñoom?
Waaw, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di siyaare bu baax. Ñoom, c'est une famille. Et yow bokk nga ci ñi tax ma gën a bëgg Instagram. Waaw, yow bokk nga ci ñi tax ma gën a bëgg Instagram. C'est-à-dire nekk nga sénégalais bi ko presque bi ko njëkk a comprendre. Man je me disais: Abba, yëf dof yi moom ci li mu ne lan la? Alors bi may tukki di tukki di tukki, arrivé aux États-Unis la xam ni c'est quelque chose d'important, très très important. Te Yàlla dogal na ni man nekk moo ci woon noonu, parce que day Amina daf ma daan woo sama ne ko: "Amina, bàyyi ma waay." Ah, du nekk ku nekk da ngay nangu. Nit du rëy. Ah, man léegi laa dugg ci yooyu ay Instagram ak kii, ah, di ko topp, di ko topp, xam nga, di digital. Ah, yu bëri sama téléphone dañ ma ko doon wan. Donc du ma am kersa wala ma xëyru sa wax. Ah, bokk nga ci ñi ma gën a poussé ak soppe yi. Donc yéen soppe yi, maa ngi leen di gërëm. Et li may wax rek tout le temps, xëy na jot bi day xaw a manqué, mais vraiment su ma sañoon, every time, every day, every moment maa ngi ak yéen ñuy waxtaan. Te incha Allah bu soobee Yàlla ñu ngi ci, ñu ngi xool jéego yi ni nga ko mën defee ba à chaque fois mooy dajeek yéen ñuy waxtaan ci yu mel nii. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, nit koo pousse ba àdduna xam ko, bu lay poussé ba nga tax nga bëgg les réseaux sociaux, loolu moom ak cant la, fierté lay def pour man. Papa Mara Dieng nee na ñoom ñëpp ñu ngi lay bàyyi xel, puis ñu ngi kontaan ci teew bi nga teew ci biiru studio bi. Ah, mais Wally, tey lu waral ce choix li nga dugg ci biir réseaux sociaux yi ba comprendre peut-être ni avenir u yëf yi foofu la nekk, moo tax nga choisir que ni sa soirée, le live day jàll ci sa ay page? Lan moo waral le choix?
Waaw, maa ngi nuyu Papa Mara de passage, parce que il prend tout le temps de mes nouvelles. Ah, ak moom ak ñoom Père Saint-Louis, ñoom ñëpp. Ah, c'est que Abba, à un moment donné, tout est devenu digital léegi. Ah, li may wax rek tout le temps, suñ ma laajee album bi lu tax du génn, album bi lu tax du génn, album bi lu tax du génn, man leen il faut man sa il faut gars yi miin digital bi, il faut gars yi miin streaming, il faut gars yi miin dugg ci internet bi, jàppale ñun waykat yi, d'accord? Parce que ñun ñu ngi poussé, ñun ñu ngi ñuy poussé à ce que ñun ñu dem ci ñoom fi ñu bëgg ñu dem, mais il faut ñoom tam ñu fekk si ñu. Il faut ñu fekk si ñu. Looloo waral le choix de ne pas faire les télé, ah, jël ko lépp def ko 100% digital, maanaam def ko sama page YouTube, ah, Instagram, tout ça, mu daw, ma wane li ma bëgg wane. Parce que li ma bëgg wane, je pense que pour télé waneel ma ko, il faut mag télé bi ñu def 20 jours de répétition. Te loolu benn télé du la ko mënal. Dañuy jàpp, dañuy liggéey. Sama équipe rek ñoo ko mën. Abba kafuma de.
Dëgg la, waaye dama mënta wax rek, waaye li ma ci fekkee bari na de. Dama mënta wax rek, ñoo téye sama.
Maa ngi lay waatal ni boo ko waxee.
Du ma ko wax, du ma ko wax. Mais Wally, est-ce que techniquement lépp pare na?
Lépp pare na, lépp ngi mujj dem rek. Ci guddi maa ngi woon foofu, lépp ngi mujj, lépp ngi mujj. Ah, Yàlla baax na.
Mais Wally, fi ma ñëwoon sànq ci commencement bi, bëgg naa fee ñëwaat tuuti, nga mos ci tuuti rek, même boo ci dul avancé. Wally ci kaw scène bi day way kese wala dafa am leneen luy xew ci kaw scène bi? Man xam naa ni man balaa émission bee jeex. Lii man lantinoor laa mënuma denc diw.
Waaw, non, xam nga man tamit ñoom Aziza ma tooñ rek. Waaw, non, ñoo ma tooñ rek. Waaw, ñoo ma tooñ rek. Waaw, ñoom xam nañ ni da ngay wax, nettalikat nga, inde nga, da ngay suus, xam man, xam nga, ñoo ma tooñ rek.
Léegi nañ jëm ci billet yi. Yaakaar naa ni kon billet yi ngi avancé te léegi mu jeex. Ana fans club yi nga xam ni Wally bëgg nañ billet, mais vendredi la ñuy xaar wala samedi pour dem jënd seen billet? Ñooñu lu ñu war a dégg?
Waaw, loolu xam nga tamit, gis nga, loolu tamit suñu problème la. Ñun dañuy bàyyi ba dernier moment ñu ñëw taxaw ci buntu bi buuxante billet. C'est-à-dire en fait Yàlla dafa dogal ñu am ay rapidos, ah, ñu mën a liggéey xarañ. Foo mën a nekk ci àdduna bi, ñu fekk la fa, jox la si billet bi. Ah, et Abba, li nga ci xamul, Rapidos sax am na léegi en ligne. Maanaam da ngay nekk ba Chine, bu la neexee commandé Rapidos, nga ñu fexe ba nga jot li nga bëgg. Donc xam nga kon gars yi ñu ngi yaatal, mais sénégalais mooy bàyyi ba jour bi mu ñëw taxaw ci buntu bi, billet, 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 billet. Même dañuy am problème boobu bu ñu tukkee à Paris, tout ça. Benn yoon lañ ko mën a mës a réussir, muy Dôme de Paris. Gars yi jënd seen billet à temps.
Def guichet fermé.
Guichet fermé à temps. Nit ñi dugg, ma way jël sama temps. Mais bu fekkee ji billet dañ ko teel a jënd, Bunt bi amul embouteillage, amul buuxante jënd billet, amul xëccoo. Da ngay ñëw dugg si bu civilisé, parce que yaa ngi sa billet à temps. Ngeen teel a rangé wu toog, ma ñëw way leen. Mais des fois da ngay xaar nit ñi ci biti, parce que soo ko boo compté une, deux, trois, duñ ko supporté, dañuy faq porte bi. Léegi il faut nga xaar leen ba ñëpp dugg. Loolu métti.
Day yéexal soirée bi.
Day yéexal soirée bi. Yeah, vraiment.
Mooy tax ñi amoon seen billet bu yàgg dañ naan taxawaay bi dafa yàgg.
Waaw.
Fekk ñi mujjee jënd ñoom ñoo teg problème boobu.
Waaw, noonu la demee.
Ñu ngi may laaj fan la ñu mën a amee billet. Nañu déglu, après ma ñëwaat léegi nu yeggal suñu waxtaan.
Jeex na.
L'un des meilleurs de sa génération, de son vrai nom, Wally Ballago Seck, le lead vocal du Ramdan. Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, va effectuer sa première grande sortie le samedi 12 juin ci Esplanade bu Grand Théâtre National de Dakar. Ma ne ah, Wally Seck, loolu du yomb de. Wally ne ma Boubs, waxal Ndakaaru, waxal Sénégal ne ah, affaire yi jot na nag, maa ngi nii di ñëw fii nga xam ne moom moo di Esplanade bi, muy doon rendez-vous bu mag boo xam ni man ak waa Ndakaaru, Ndakaaru Njaay, Ndakaaru Jal Diop, kenn du ñu mën a tàggale. Le 12 juin ci Esplanade bi, daañu ko aménagé ba kenn du ko xàmmee. Esplanade bu Grand Théâtre National de Dakar, entrée 10 000 francs, VIP 20 000. Ma ne ko Wally, loolu du yomb de. Mu ne ma Boubs, yow joxeel numéro bi. Ma ne ko ñaata la? Mu ne 77 956 06 06. Foofu la ñu amee billet yi. Ak ban? Mu ne ma 77 856 55 55. Billet yi ñu ngi koy jaayee Kër Papa Thione ak chez Oro, 77 122 29 24, Rapidos 33 859 38 28 wala 77 234 34 12. Mortala Fall Sandaga, 77 012 52 52. Tidiane Dabo Marché HLM, 77 056 54 79. Maxa Bijoutier, 77 910 60 95. El Pocho, 77 272 18 79. Bambagnan WF, 77 392 60 95. NBG Mohamed Niang, 77 095 67 26. Pencimi, 77 856 55 55. Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, une sortie explosive très attendue à Dakar par les playboys, les belles jeunes filles de Dakar. Greffage desatul ci réew mi, cils desatul ci réew mi, rouge à lèvres desatul ci réew mi, maquillage desatul ci réew mi, dàll sañse desatul ci réew mi, robe desatul ci réew mi, costume desatul ci réew mi, tubéy bu gàtt desatul ci réew mi. Foofoo neex. C'est grande sortie de Wally Ballago Seck da ci àndandoo Cosmakeup. Kan mooy ambassadeur u Cosmakeup? Ñu ne Wally Ballago Seck. Ñu ne nag ku ñëw Cosmakeup daal di fay jënd, daañu la may ticket li nga xam ne moom moo di ticket VIP pour le 12. Ay Cosmakeup, ay Wally Ballago Seck, ay le 12.
Ay ca partenaire Wally Ballago Seck, Cosmakeup. Maam Thierno, maa ngi lay nuyu, Amina ak ñoom Lil Xaa ña fa nekk ñëpp, maa ngi leen di bëggee. May nañ ma ñaari bon, ay bon yu 20 000 yoo xam ni boo ko jëlee am nga billet VIP ca Cosmakeup. Après ma xool ñi nekk sama live, kenn may ko ko, xool ñi nekk ci live Wally, kenn may ko ko. Waaye man dama am sama partenaire bopp ñoo xam ne ñoo may gunge ci dëggantaan. Orange mi nga xam ne moo ñu indil la Orange Money, wàññi frais yi ba mu toll ba zéro, tabarkàlla, ànd ak ki nga xam ne mooy Acajou ak la Lonase. Wax naa ni Ixos Pic 3 ak li nga xam mooy loto paris sportif boobu nga xam ni nan déglu te ñëwaat léegi yeggali ak Wally Ballago Seck.
Bees yu bees, kalpe bu fees.
Ak gën si man noppale te lépp si kaaraange nag.
Muy ponkal, man de moom lay wër.
Yéen daal lii rek.
Du li nga foog de, kalpe Orange Money ak ngandim wàññi yu beesam yi lay wax.
Xoolal lii rek, léegi ak 5000 francs sama daan fay 350 francs, 5 dërëm dong laa fay pour yónnee, fay 10 dërëm kese pour retirer.
Waaw, su matee 100 000 francs nag, 1% de frais la ba léegi. Ah, Orange Money rek, kooku weesu na kalpe.
Orange Money, bees yu bees, wàññi yu yéeme ci kalpe bu fees, jusqu'à moins 80% de baisse sur vos transferts d'argent. Plus d'infos sur orange.sn/orange-money. Rendez-vous sur l'application Orange Money.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange.
Da nga bëgg 5 millions ci sa kalpe Orange Money? Kaay gaaw ma wala jeu bu bees bu Lonase ak Acajou. Bësal dièse 22 99 dièse rek jouer iXos. Waaw, iXos mooy jeu bi lay indil ay millions si nu mu gën a gaawee. Ak ticket étoile bu 200 francs mën nga gagné ba 1 million. Ma dolli ak ticket chance bu 300 francs mën nga gagné ba 3 millions. Xanaa jommi nga pareegu ma de. Boo jëlee ticket bu 500 francs bi nag, xanaa nga gën a feesal sa poche, ndaxte mën nga gagné ba 5 millions. Ay waay, lii kañ la jeex? Te loo si xamul nag, gagné si lu yomb la. Amal sa ñetti numéro yu niroo, ñu daal di la woon sa ngajaay ak dièse 22 99 dièse. Daal da ngay jouer di gagné fu mu la neexee ak saa yu la neexee te soxla woo sax connexion. Looy xaar? Bësal dièse 22 99 dièse. Mën nga jouer iXos tamit si www.acajou.sn.
Acajou.
Jeu de la Lonase et Acajou interdit aux moins de 18 ans.
Man ñaan ma Aba waa léegi dafa màgg, dañ may def ay retaan. Yéen kii di yor jabaram, yor ay doomam, magum jëm ñaan bu waxee maturité lay waxee te triya la nag, xam naa moo ko sax tey. Tey Wally, xam naa ne li des ci émission bi tuuti la, dara bareetul ndax heure bu ñu la invité tu viens en retard, mais nañu sant Yàlla comme am nañ la rek, nañ ci sant Yàlla bu baax.
Waaw, ay wax nga bëgg de.
Ban heure Ban heure la ñu waxante woon?
Ay wax nga bëgg de. Aba, xam nga ni man heure bi laa ñëw.
Ok, mais Wally, lii dina am ci Grand Théâtre bi ren.
Ah. Ban? Waaw, yow barki si yow fen, yow fen.
Non, non, déedéet.
Yow.
Bayu baara mi ñu duppe maamam Souleymane, Souleymane.
Waxoon naa la balaa nga fiy jukk yi benn la ci yi war a xew ci Grand Théâtre bi. Auditeurs yi dama leen a respecté ak internet yi dama leen a bëgg. Yéen a ma gën a lu ma mën a am, auditeurs yi ak internet yi. Information yëpp dama leen koy jox. Yéen toog leen rek.
Mbaa boo paree Fii da ngay wut hôtel boo tëdd.
Waaw, Yàlla baax na Wally.
Doo romb Ndiaga, doo romb Aziz, Amady, ñooñu doon romb.
Wally, damay baalu. Sénégal miis nañ ma ci baalu.
Awa Diallo Mas mu baara faalo Mas mu aja garmi faal Souleymane bokk nay Cerno Faal bayu baara mi ñu
Barki Serigne Touba, bu la àq sénégalais yi dalee di nga dund 150 ans.
C'est la
Am ay milliards yu bari ni ngay bëggalee réew mi. Yàlla na Yàlla fay la.
Mas mu baara faal Mas mu aja garmi faal député bi bokk nay Cerno Faal bayu baara mi ñu duppe.
Wally, li may bëgg samay auditeurs ak samay internet yëpp, kenn du Doro Gaye, moom leen gën a bëgg. Daf maa may 50 billets VIP, may ma 50 billets simple, ne ma may leen.
Nga ni ma.
Waaye daf ma doon dimbali, mujj maa indil ay problème. Réew mi dañoo yaakaar ni fi ñu toll nii.
Xam nga Aba, man bi ma ànd ak yow waxoon nañ ma. Démb ak barki démb li ñaan dinañ ma ki nga àndal daf mën a fen.
Waaw.
Dama la koy wax rek, yow gis nga yow doo sax ruus.
Sénégal li du surprise ci ñoom de. Aba daa mën a fen moom, du surprise ci Sénégal moom. Ok, ndax dafa wàññeeku wala dafa yokk ngay wax. Wally, santal ñi nga bëgg.
Waaw, comme wax nga ko nii, tegal jingle bi ngay teg kii.
Waaw.
Abba Show. Non, tegal jingle bi rek, nagal tegal jingle bi ñu tëj.
Pour ñu yaakaar ne ay kaf la.
Waaw, tegal jingle bi.
Barki téere maam Yàlla kaf ma yow, bàyyi ma yow mi. Waaye déglu leen lii te xam ni tabarkàlla bu ngeen ñëwee fekk fa yu gën a neex yi.
Yaa na mu dara dara Mas mu baara faal Mas mu aja garmi faal député bi bokk nay Cerno Faal bay.
Wally, man lii rek laal doon doyee, temps bi jeex na, na nga tàggatoo, waxal lan moo ñuy xaar le 12, ah, ban heure la ñuy ubbi buntu yi, ñaata temps ngay woy? Dégg naa da ngay woy ba 8 heures.
Waaw, xam nga dama bëgg teel a tàmbali parce que morceau yi bëri na, macha Allah, car dañ ko bëgg a woy ci suñu teey bakken. Aba bo, je ne pense pas que dinañ def guichet ci boobaa ci jour bi. Peut-être dinañ jaay billet ba côté midi. Ah, balaa ñi dem waajal julli juma vendredi. Le soir dinañ reprendre vendredi 17 heures, 15 heures, 17 heures, 18 heures, 19 heures dañuy arrêté vente yi. Maanaam samedi moom je ne pense pas que dinañ jaay billet. Ku jënd billet da nga dem ci kii, mais porte bi moom amul Waaw, rang dugg la quoi.
Rang dugg rek. Pour éviter embouteillage yeeg.
Waaw. Li ñu bëgg def daal moom rang dugg moo ko mën.
Kon ku ne na nga dem wuti sa billet teeku.
Waaw, rang dugg moo ko mën.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, bu fa 12 personnes nekkee, 12 personnes yooyu ñoo rang dugg, ñu rang dugg, ñu mbégal leen. foofu Toj, waaw.
Ñu woyal leen. Sant nañ la, gërëm nañ la.
Jërëjëf Aba, maa ngi lay charré Aba, yàlla na la Yàlla soppi.
Ñaaxarañ lu maa ngi lay kontaane borom si Wally, lu ma doon yaa ma ko def.
Yàlla na la Yàlla soppi. Ah ah.
Li nekk ci man yëpp yaa ko ci def. Ba samedi ak jàmm incha Allah.
Ba ci nettali bi.
Ba ah waa lépp rek, nee naa lépp. Jugal ñibbi, nee naa lépp.
Ñu ñaaw de.
Lépp yaa ko def ci man.
Lu koy fay mas lu koy fay.
Kon ceeriñ bala.
Ak te nang ma jureek nang ma lépp rek ci yow la.
Kon ca la 12 bala.
Kokki